Baax di leen jaajëfal. Tey ñu ngi fii ci diwaanu Camp Pénal. Li ñu fi indi, ku nekk xam na ni tey la 8 mars. Bu ñu nee 8 mars nag, jigéen ñi jàmbaar yi dañuy daal di sargal fii ci diwaanu Sénégal ak àdduna wërngal këpp. Ñu taxaw ak Bijou Ngoné, mu ñëw fi nga xam ne moom mooy Camp Pénal ngir sargal ay nawleem, ay jigéenam. Bijou, maa ngi lay nuyu, di la wax rek encore une fois mbégte la ngir fekkaat la ci Camp Pénal.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di la sargal yow mii jigéen nga njëkk a posé question, di leen jaajëfal wax dëgg Yàlla ci journée bi nga xamante ne moom di 8 mars, ñu fas yéene ko jagleel ak yelleef femme, di leen jaajëfal ci ñuy seen
D'accord. Alors tey ban yëg-yëg nga am tey ci bés jigéen ñi nga xamante ne dañ leen di sargal fépp ci àdduna wërngal këpp, tey nga ñëw ngir jàppale say mbokk jigéen?
Déjà dañuy am contentement bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu bokk, waaye dañuy am naqar ndax fii ñu leen fekk, wax dëgg Yàlla di leen ci dimbali.
Fara mi ci nderek naa tàkko mi ci baylaan ci bi dongo soxna Njaay li nga doon nu fekkoo leen.
Bu ñu sañoon ndimbal bi nee naa ci lañ leen koy def. Dëgg action yi nga xamante ne moom la ñuy def tey, dañu bëgg at bu jot mu wàññeeku, pas mu yokk, ndax fii nga xamante ne foofu lañ leen fekk, li ngay privé doomu aadama muy lu gën a rëy, muy liberté. Nit moom wax dëgg Yàlla lépp loo ko ci def naqar nga ko ci def. Donc bis bi nag wax dëgg Yàlla nee naa nag wax dëgg Yàlla dootul bis boo xamante ne jigéen ñi commencé nañ comprendre, dootul ci journée boo xamante ne dañuy tëgg di fecc ak yooyu. Certes ñu ngi ciy dox kéem kàttan lu ñu mën pour nit ñi xam ne que 8 mars ñun jigéen ñi dañu war a xeex suñu ay àq ak suñu ay yelleef, fexe ñu jógee ci point A dem ci point Z. Donc voilà, noonu daal 8 mars.
Lu waral activité bi nga xamante ne
Acte bi on a l'habitude de le faire parce que Women Power la ñu nekk, muy organisation boo xamante ne c'est une organisation
Doomi soxna Bali Muntaxa ji yaa bari jom.
basée sur une politique socio-économique et sociale.
Barki Sëñ Tuubaa.
C'est une organisation à but non lucratif. Mais tey wax dëgg Yàlla dañuy fexe ba objectif bi képp koo xamante ne jigéen nga nga nekk ci secteur bu mu munti doon, daara, secteur boo xamante ne bu mu munti doon, que ça soit nga nekk jaaykatu gerte ba jaaykatu lépp lépp fépp lépp loo xamante ne daal jigéen mi ngi ci bay waaram, Women Power da lay daal di dimbali ci façon bi mu la mën a dimbali. Muy nombre de ñuy lijjanti ci nga xamante ne mooy ordre des avocats, pour utal ko ñi nga xam ne am na ñoo xamante ne amuñu ay visite, am na ñoo xam ne mosuñu gis seen ay bopp, bu ñu génnee fan la ñu jëm, location yi ñu leen di wutal pour ñu di fa nekk ba ñuy mën a réinsérer seen bopp ci li nga xamante ne moom mooy ci dëkk bi. Donc bari na bari na bari boo xamante ne wax dëgg Yàlla Women Power mi ngi koy dox, te ci action yooyu daan ko def ba nit ñi fekk suñu si. Moo tax tey wax dëgg Yàlla ñu def.
Mais est-ce que Bijou tey moom rek moo def initiative bi wala elle est accompagnée d'autres femmes? Parce que gis nañu def ko tamit
Women Power moom laa lay wax, c'est une très grande organisation. Bijou moo ci jiitu, mais ñi nekk sama ginnaaw bari na. Maam Jaara benn gi ñuy taxaw, kenn gi ñuy taxaw, te ñoom ñëpp amaana ñu ci ëpp sax tey la ñuy gisante, wala bu ñu dajee kese la ñuy door a gisante. Donc action yi ñuy def bari na, wax naa ko, bokk na ci bii, bokk na ci li ci gën a fës ren, parce que dañu toll foo xamante ne benn Bijou kese moo ko daan def. Ñu toll foo xamante ne dañ ko war a fësal actuellement, gën ko yaatal, parce que ñi ci bokk actuellement c'est des centaines de femmes. Donc ñun ñëpp xajuñu fi, dañu sélectionné ñenn ñi ñëw camp pénal tey, suba encore dañuy dem Rufisque, après dañuy dem fi nga xamante ne moom mooy Kaolack, dañuy dem Diourbel ci prison Sénégal yi nga xam ne fa la jigéen ñi nekk.
Mais comment l'idée est venue?
Déggal loolu, prison yi ci réew mi yëpp.
Idée bi nga xam ne moom nga def nii, idée bi nan la ñëwee ci yow?
Wàccaangoog.
Comment l'idée est venue?
Nee naa la Women Power organisation di dimbali jigéen.
Prison yi ci réew mi yëpp.
Donc bu ñu paree ci lii dañuy dem ci orphelinat yi, dañuy dem ci li nga xamante ne moom mooy nursery, crèche yi, Albert Royer. Bari na ci action yi ñuy def, don de sang yi bari na, bari na. Idée bi moom wax dëgg Yàlla idée sociale moom defe naa ci jaamu Yàlla bokk. Waaw, dimbali ay doomu aadama ak dimbali ñi nga xamante ne yéen a nekk moom, wax dëgg Yàlla jumaa yi ñuy tabax ak yu ni mel, am na foo toll, fooy toll ci social dootoo ko nëbb, waaw.
D'accord. Alors Bijou, lu tax bokkoo ci coow yu baree bari? Parce que gis nañu récemment ñu nekk ci mois de mars, coow yi ci réseaux sociaux yi, wax ci réseaux sociaux yi, yàqante diggante Pendo Guissé, te ku ne xam nga ne jigéen nga.
Est-ce que doo def tey journée 8 mars mu gën a sell, gën a rafet?
Diggante
Waaw, parce que tey journée jigéen ñi la gëwuma ni wax dëgg Yàlla.
Mais ci mois de mars bi la ñuy yàqante ci réseaux sociaux yi.
Waaw, mais kaay wax la, ku nekk ak sa état d'esprit fi mu toll.
Ah bon?
Waaw, mais journée bi nga xamante ne tey ñu ngi koy def ci ay don di def social, est-ce que gënul rafet ñu xool li rafet ci ñun ñu fësal ko, après bu loolu jàllee rek ñu jàll ci leneen.
Ah, kon jàpp nga ne
Parce que
Tukulóor bu doon géwél borom
mois de mars
tey defe naa lii ñu def
jigéen ñi.
bi liñ ci defante kon lu baax la quand même.
nii ci mois de mars, ah waaw, mais mois de mars man exemple laa war a wane ci mois de mars li jigéen war a doxee ak su néew.
Man de saa boo xëyee di seral sama xol bi rek. Ci lu baax.
Donc munuma di xool négativité, aw ma boobu temps. Négativité boobu, lépp lu ma la ci wax it, waxuma dëgg, parce que j'ai pas le temps. Dama nekk si organigramme boo xamante ne j'ai une maman très malade, nekk ci loolu, nekkat ci sama programme bi nga xamante ne moom lañ nekk. Donc voilà, vraiment, franchement parler, j'ai pas suivi, seetaanu ma, xooluma exactement, mais man bu ma sañoon lépp loo xamante ne Pendo ci action yi la daan nekk chaque 8 mars ma daan àndandoo. Donc ci loolu man laa mën a wax ci lu baax li nga xamante ne ci la ñuy nekk. Et puis wax dëgg Yàlla, bu jeexee rek di nga gis bis beneen bis bu ci war a mën a doon.
Mais Bijou, du ñàkk tamit loo xamante ni ko lancé comme message, parce que dañu nekk ci mois de mars, comme ni ma ko waxee sànq. Gis nañu tey ci suba benn audio génn ci diggante Aïssatou Diop Fall ak ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom, ay kàddu yoo xam ne ñu ko doon wax.
Pourquoi nga bëgg a def people tey
Dégg Farba wax ko ni ko dama lay juutal ak yi ni mel, kàddu yooyu ñu bëri ñaaw ko.
Lan moo tax yow en tant que jigéen tey nga bëgg a def négativité ci sa bopp?
Ah bon?
Te pourtant yow xam nga ne bis bi nga jàkkaarloo moo la du dëgg.
Ah
Mais forcément, on n'est pas obligé de regarder tout le temps ce côté négatif. Ça dépend des moments, des heures et des actes, parce que loolu moom moo lay permettre nga am longévité ci liggéey. Est-ce que comprendre dafa am?
Mu nekk porte de voix ba bu waxee nit ñi.
Mais tey moom moo ma yëgal loolu. Xam nga ci suba ba tey nga nekk di collecté ay dons, ñëw pour def lu baax, nga di ma reculer, boo ko nangu boobu am naa
ko def nag, sa concert lañ ko def de.
Waaw, mais am naa fulla bu toll ni man ci suba ba tey man mi xëy di collecté, di defar pour di ñëw dimbali sama mbokk jigéen ñi nekk. Non, bu ma la tontoo rek damay tàgg. Bu ma toppee ci loolu nga logique boobu noonu rek, damay daal di reculer, alors que du ñàkk fitu tontu ko, parce que man ku ne xam na ne fit moom, wax dëgg Yàlla, ci man la.
Waaw, moom Dama jàpp ne Bijou peut-être dafa ñemewu.
ci man la commencé, ci man la yem. Non, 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 xam naa nag dañuy door a jàkkaarloo, wala soit suñu jàkkaarloo tey da nga bëgg, da nga gën a mën a bëgg kii, waaye xam naa ni bisu ak bisu rek, wax dëgg Yàlla, lu may waaj di laaj da nga koy laaj, laajaat ko, du dëgg. Mais wax dëgg Yàlla, bëgguma ñu attardé wu ci foofu. Mais bu dee 2 fan sax, xam naa ne rawee naa la ko ci li may def. Mais bu fekkee ne bëgg nga sa carrière bi gën a yàgg, bul attardé wu ci yoon. Question yi day koy posé au bon moment. Waaw, mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Donc yéen ñi fi nekk nii ñëpp, defe naa ni kenn ku ci nekk bëgg nga, wax dëgg Yàlla, toog ba ñu naan ah diw wala nangam wala nangam. Mais tey moom xam naa ne bis bii ak action yi ñuy def ak ñi fi nekk nii am leen dara. Billaahi wallaahi taala, xalaat bu Yàlla suñu borom
Alors Jërëjëf Bijou, mais est-ce que ñu gàtt xel du ñu ne Aïssatou Diop Fall ak Bijou dafa am lu xew seen diggante ba jëloo défense bi tam?
mooy tax yooyu di am.
Parce que
Non, j'ai pas le droit de prendre défense qui que ce soit. Nekk ma fi, je suis pas l'avocat du diable wala avocat bu kenn. Man du ma jeeg buy ñaan góor, du ma jéegu xeer encore une fois. Tu comprends? Man Aïssatou Diop Fall n'a pas fait de moi ce que je suis. Donc man it defuma ci moom li nga xamante ne li ngay wax nii, bu ma ci waxee naa fekk laay doon, parce que suivre ma ko. Est-ce que comprendre? Kon li may wax nii, bu leen ko dagg, da ngeen koy teg intégralité, tegee fi ma waxee ba fi ma egsi. Ndax lii nga may wax yëguma ko, yaa ma ko yëgal, tax nga bëgg ma wax ci fulla boobu. Tant que nit amuñu ko, yéen yéen di ko laajte, du dëgg. Parce que man Aïssatou Diop Fall bokkuñu yoon du ñu gisee. Lan moo tax nga jàpp ne man war naa ko war a mën a défendre ci loo xamante ni Non, mais on parle de man, moi, man je suis pas là pour wax kenn nit.
Mois de mars bi ah.
Je parle en parabole. Jigéen ñëpp laa fi nekkal, surtout ñi nga xam ne ñoo ma yëkkati tey. Du ma nangu ngay focus ci ay affaire Aïssatou Diop Fall pour yàq doo yi may def tey. Voilà, Aïssatou Diop Fall yëkkatiwu ma. Farba Ngom it waxi na ko. Waaw.
Lan ngay wax jigéen ñi àdduna war
Lii ma dajale fii yëpp defuñu ci. Waaw kay.
Waaw, defuñu
Donc sama yoon ci ñoom. Voilà.
Alors lan mooy message bu mujj bi?
Message bi may lancé mooy di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci biir. Wax dëgg Yàlla, ñu génn ba mën a fekk seen ay njaboot. Fépp fi nga xamante ne waa Women Power dinañ fa dem ci mois de mars bi, fas yéene dimbali prisonniers yi, dañ leen di wax dëgg Yàlla massawu encore, di ñaax jigéen ñi. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, égalité, équité moo ko gën, te loolu la ñu soxla. Tey bu ñu jëlee jigéen ñi jox leen ko, nga defee yëpp, yow boo defaree mu rafet, mais boo ñaawalee day ñaaw. Donc nañu jéem a gën a suudewuwaat, joxante waat loxo, xamaat ni que ñun jigéen ñi, ñun ñooy société, te ñun ñoo mën a defar. Voilà.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Ñëpp duñu dugg. Ñun rek déjà bëriwuñu. Waaw, dañuy xam.
Ba ban nombre mooy dugg?
10 personnes.
10 personnes.
10 personnes.
Lii ma ñeneen ñi ñu rox doogay xaar.